Asalaamaaleykum mbokk yi, maa leen di nuyu, di leen ziar. Seen xarit Matichou mooy ñu waxtaanaat ak yéen seen chaîne Manachou TV, di ñaan jàmm Sénégal, Yàlla defal jàmm, def ko ci àddina wërngël këpp. Di leen jaajëfe, di ñaan mbas bi Yàlla na fi dañ, mu dañ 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 bañ fi ñëwati. Di ñaanal ñi tëdd ci lalu hôpitaux yi, Yàlla fëgg seen bopp. Ñi nga xamante ne tamit caabi di leen féete ginnaaw, Yàlla na leen Yàlla génn ci li ñu nekk. Di ziar ñëpp, di ziar ñëpp, di leen tatagal, di leen wax ne asalaamaaleykum wa rahmatullah. Tey nag dama ñëw nag ñu waxtaanee benn thème bu sensible. Avant tout, ñuy remercier suñu sponsor leader, Maman Africa Lucie, mooy suñu sponsor leader ci produit bio yi muy def. Tey nag daf ñu indil huile de neem. Huile de neem nekk huile ba nga xamante ne huile bu baax la, baax na ci yaram. Ñëpp xam nañ ne neem day faj. Neem mooy plante à mille vertus. Xob yi, reen yi, garab bi, léppay faj, doom yëppay faj. Yéen huile bi moo nekk nii. Huile bi baax na ci bopp, baax na ci yaram. Bopp maanaam ñu am ay téeñ seen bopp yi, xale yi xam dañuy am ay téeñ seen bopp yi, am ay ër, am ay kamyaad, am ay yu kenn xamul seen bopp yi, da koy faj. Lépp li problème dermato rek da koy faj. Baax na ci yaram aussi. Ñu am problème siti, baax na ci ñoom. Ñi nga xam dañu am problème siti, baax na ci ñoom bu baax a baax a baax a baax, ndax da leen permettre seen siti da koy deñ. Problème peau, Maman Africa moom moo koy jaay. En même temps cuir chevelure la, ñu am problème karaw da koy faj aussi. Kon lii moo nekk si Maman Africa tey bii la indil. Ku ci bëgg am na nga woote ci 77 523 18 39. Su ko defee nga mën a bénéficier wu ci produit bi. Te en plus te loolu boo leen ko jëlee di ko maase seen yaram yi, day tax xale yi feebar ba mën nañ ci mucc bu baax a baax. Kon Maman Africa ñoo ngi koy jaajëfal ci produit bio yi, lépp naturel la. Tey nag maa ngi ñëw bëggoon waxtaanee thème bu sensible, thème ba nga xamante ne yaakaar naa ne ku ko dégg rek da ngay am envie participer ci thème bi. Te képp ku bëgg a participer ci thème bi tamit, mën nga woote ci 77 508 93 16. Am na WhatsApp, am na normal. Ku ci woote rek nga mën a participer ci émission bi, nga joxe sa aval. Tey nag Manachou dafa ñëw ñu waxtaanee ci contrôle parental. Contrôle parental nekk la nga xamante ne jamono bu ñu toll nii mën nañ ne am na, amut. Bu amee tamit néew na. Parents yu bëri dañuy def seen responsabilité seen doom yi. Lan moo tax parents yu bëri amatuñu contrôle seen doom yi? Loolu mooy question bi. Ba xale yi def naka sudul noonu, ba xale yi def naka sudul noonu, ñaawteef yi bari na ci xale yi, li ñuy dégg ci ñoom bari na trop. Tey na ma bëggoon ñu waxtaanee ci loolu. Ku bëgg a participer rek mën ngaa woote, ligne bi ubbi nañ ko, 77 508 93 16. Su ko defee ngeen mën participer en direct ci émission bi. Cause yi lu ko waral bari na. Na am na ñoo xam ne dañuy jur seen doom ragal leen, am na ñoo xam ne dañuy jur seen doom di ñeewantal leen, yàq leen ci lépp. Xëy na amuñu jot pour toog yar leen ni ñu ko war a yare carrément, duñ ko def. Ñooñu liggéey di daw di daw di daw, amuñu temps benn minute pour waxtaan ak seen doom. Pour ñoom ñu gàtte leen mooy tax seen doom yi am éducation. Lépp lu ñu bëgg ñu jëndal leen ko, moo xam téléphone, moo xam cheveux, moo xam lu mu doon, ñu jëndal ko seen i doom, jox leen sa oto. Du ñu contrôler, du ñu surveiller seen doom ci dara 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 dara. Loolu tamit am nay cause, mooy cause lu bari xale yi après li muy fu muy mujjantee. Am na ña nga xamante ne dañoo yara dal, ndax Yàlla moom mooy maye doom. Yaakaar ne seen doom bi bu ñu leen waxee dëgg rek mën nañ ko ñàq wala mën na am neneen. Moo tax ñu bëri du ñu nangu yar seen doom ci côté boobu. Lu seen doom def nag neex na leen. Kon mu nekk la nga xamante ne ñun ñëpp dañ ci war a wax na ay waajur lañ, am nañ ay frère, am nañ ay sœur, am nañ ay jarbaat, te ay mère de famille lañ, ay père de famille lañ. Kon il est temps ñu toog ñu xool nan lay war a mën a amaate contrôle ci xale yi. Na contrôle bi dafa des, yar bi des na. Xale yi kenn yaratu leen ci dara, lu leen neex la ñuy def. Ñun bu ñu tolloo suñu temps amuñu woon sax téléphone. Téléphone da nga ko doon kana dégg nii, benn rare personne ñoo koy am. Jamono day évoluer, c'est vrai. Xale yi bu ñu tolloo ci jàng dañ leen wutal ay tablette élève xale ci iPad yi moom mooy pour xale, téléphone xale. Mais nga jël sa doom wutoo ko iPhone, wala nga jël sa doom wutoo ko téléphone bu chic, am connexion bu doy, wifi bu doy, muy connecté night and day. Yow sa doom xamoo lan lay def ci net bi, sa doom xamoo kan lay communiquer ci net bi, xamoo lan lay def ci net bi, lijjanti woo ko. Yaa ngi ko bàyyi rek, moo nga téléphone am rek, bougé wul, demul fenn, fa mu toog la toog. Bu ñoomee amee rek nga commencé yuuxu, sama doom melu noonu. Fan la gën a méttee ci contrôle parental yi aussi mooy kër de famille, këru famille, kër yi nga xamante ne kër bu ñëpp a fa daje, doomu baay yaag, doomu ndey yaag, papa yeeg, nijaay yeeg, ñëpp ci biir kër gi. Loolu pour nga am contrôle sa doom yombut, ndax bu njëkk ba mag ñi dañ daan bàyyi seen jarbaat yi, seen nijaay yi ñoo yar seen jarbaat yi, wala seen rakku papa yi, wala seen bàjjen yi, wala seen tante yi, ñoom ñoo yar seen i doom yi. Mais léegi kenn ñamatu, kenn ñemetu koo def, ndax ku laal sa doom nga tëb. Bu ñu la ñëwee wax sa doom daa def lii sax, da ngay défendre sa doom. Sama doom melul nii, sama doom dafa baax, da ngeen ko bañ, sama doom bëggoo leen ko.
Commencé indi ay wax yooyu nag mooy tax xale bi day am fit. Danaan sama yaay wala sama papa ji de, lu ñu wax ci man rek daf may défendre. Nga jël sa doom ne moo si moo baax, soo doom mooy ko correct, soo doom si sañul def yenn yi. Yow yaa ngi jël sa doom di ko def di ko may fit carrément. Na xale boobu bu toogee benn instant danaan man mi lu ma def sama yaay du ma contrôler, lu ñu ko wax ci man du ko gëm. Tey bu génne def ñoombe ci biti, doo ko mën a miim de. Bu leen indi les preuves à l'appui, doo ko mën a miim de. Kon doom yaakaar naa waroo koo ragal. Te jaboot dañu naan njaboot njabootu kanaara la. Man je suis pas d'accord. Sa doom ñi ñooy jiitu, yow nga topp seen ginnaaw. Loolu mooy ban monde lañ nekk? Xale da nga koy yar, da nga koy yar, nga teg jaaral fii mu jaar fii, toogal mu toog, bàyyil mu bàyyi. Mais nga jël sa doom, yow sa doom moo lay taxaw di la yuuxu, di la harceler. Sa doom joxu la benn respect. Boo toogee ci mbooloo toog waxtaan, mooy la yaay demeewul woon noonu de, nii la demee, di la fenal, di la toroxal ci biir mbooloo. Nga bàyyi, nga reetaan, bàyyi mu jàll. Éducation yu bon yooyu ngay defal xale bi de, à la longue doo ko mën a contrôler sa doom. Ñu amuñu woon fit gan ñëw ci kër gi, nga taxaw naa da ngay dugg du xool ndax gan bi lan la solo wala lan la solut. Sa yaay da lay woon ne gan bi mu ñëw lan la soloon. Boo ne ko yére bu verte la soloon, dootoo ko defati, dina lu dóor ba ngay bëgg a dee. Bu beneen yoon tey yow doo am sa fit na ngay xool gan bi ndax lii la mel wala naa la mel. Mais xale yi tey balaa sa gan di ñëw, ñoom taxaw na ci mbedd mi: yaay diw moo ngi ñëw, papa diw moo ngi ñëw. Mais loolu ban éducation la? Mbokk yi, ku ci bëgg a participer, woote 77 508 93 16, nga mën a joxe seen aval. Contrôle parental yi, parents yi fi mu toll nii ñëpp xam nañ ne conjoncture bi dafa metti. Liggéey ngay def, utiloo jox njaboot gi ñu lekk, mais doom mooy trésor, doom mooy sa nawle. Ndax doom boo ko yarulee, li nga bëgg doo ko am. Bu nekk situation, sa liggéey day yàqu. Bu nekk si jafe-jafe, sa léppay bloqué. Comme mieux vaut nga jël sa benn temps bi ngay jël benn temps bi ngay jël rek concentré ko sa doom. Mais yaakaar naa ne mu am éducation bu baax moo gën ëllëg ngay am ay problème. Ñàkk contrôle bi ngeen baal ma, fils à papa yi ak fils ak fille à maman yi dañuy jël seen doom yi. Ñoom pour ñoom àddina c'est la belle vie. Xale bi da nga koy bàyyi mu nekk ci lu ko neex. Moom moo ngi dem weekend Mbuur, damooy dem Saly, fu ko neex lay dem. Yow li ci tiwoo sa doom li mu fay def yi, nga ne xale la dafa war a xappi. Xale daa war a xappi, mais dafa war a am fu mu yem. Xale doo ko fat, mais dafa am fu mu yem. Nga bàyyi sa doom mu génn dem boîte paate, piscine paate guddi, soirée la la tàggu dem piscine paate. Piscine paate ñëpp xam nañu fay demee. Nga bàyyi ko mu ne piscine paate, def lu ko neex, def lu ko saf, ñëwaat yaakaar nga yaakaar ne sa doom moom dafa correct. Fekk na sa doom moo ngi def ay ñomb yu rëy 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 ci dëkk bi. Am na parents yoo xam ne ñoom ñooy taal seen oto, gàddu seeni doom yóbbu leen, dama nga xappi ji, dama nga bégge ji, yóbbu ko moom mu daay dem toog commencé liggéey di xappi. Mais loolu à la longue tamit, ban monde lañ nekk? Ñu dañuy fàtte ni ñu ay sénégalais lañ, dañuy fàtte ni ñun ñi ay jullit lañ, duñu ay tubaab. Tubaab bu leen neex am nañ droit dem dëkk li seen copain, am nañ droit def ji li leen neex. Mais ñun ay jullit lañ, dañu am ay règlement, dañu am ay charte, daa am na xam ne dafa war a yem, am na yenn waruñu ko dépassé. Mais ñun à la longue dañ koy fàtte. Dañuy yaakaar ne ñun daal suñu dañu war a xappi monde bi daal, da nga war a firi, dindi stress. C'est bien dindi stress, mais dafa am fu mu yem. Parents yi nañu jëlaat seen responsabilité seeni ay doom, nañu jëlaat seen ay responsabilité seen ay doom. Man lan laa mën a concevoir? Nga ne sa doom yaa ko jur, jur ko fa nga ko war a juree, nga war ka yar, nga ne mënulu ma ko dara. Xale bi nga ne yow mënuloo ko dara te yaa ko jur. Léegi ana contrôle parental? Yow boo ko mënul dara, kan moo koy mënal dara? Xale daa war am ku mu ragal, xale daa war am ku mu rus. Mais xale ba xam te rusul kenn, ragalul kenn, loolu c'est pas bon, c'est pas bon, loolu baaxul. Mais tey ji amaan na benn côté négatif. Nga ne sa doom daa war nijaayam, da ko war, dafa war ragal nijaayam wala daa ragal, war a ragal rakku papam. Tey ji yaa ngi ko jël contrôle bi carrément jox ko rakku papam, wala nga jël contrôle bi jox ko sa càmmiñ, mu naan moo la yaral sa doom ci kër gi, moo koy napp. Bu defee dégâts moom la ñuy woo, mu xëmbal xëbal xëbal, yuuxu, harcelé. Mais attention, des fois day am ay problème de. Ak loo ko wóolu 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 wóolu, bu dee sa doom bu jigéen la, tey ji mën na ko harcelé, di ko tiital, napp ko, bul xam après la la koy def. Parce que dañ ci gis ay cas yi cas danaa sama nijaay sànga moo ma tëddee, ngeen baal ma ci kàddu gi, wala sama rakku papa bi moo ma tëddee, ngeen baal ma ci kàddu gi. Parce que yaa jël responsabilité boobu carrément bi nga waroon jël, yow mi waajur bi, nga jël ko jox ko sa rakk wala nga jox ko sa mag, mu ne moo la yaral sa doom. Tey ji bu nappee sa doom di ko tëddee, doo ci mën a wax dara, ndax xale bi day ragal wax. Léegi bu ko jàngalee sexualité boobu, xale bi day jàpp ne loolu lay àddina. Bu amee copain génn si biti, loolu lay def.
Day tàmm loolu parce que yaakaar ne loolu mooy àddina, yar bu ñu ko yar mooy yar bu baax, et c'est pas bon. Kon parents yi, bàyyi wàll xel bu baax li ngeen di def. Kenn du démissionné sa doom, doom doo ci mës a démissionné. Del wax di teg ci yoon, bu dëngalee nga teg def defante ak moom, jàmbaarloo moom, dina xam ne carrément kii sama waajur lañ, kii sama kilifa la. Mais tey jii xale yi amatuñu kilifa, amatuñu benn kilifa. Au contraire, waajur yi ñoom ñoo topp seen gannaaw doom yi, di leen neexal, di leen fekk seen i bëgg-bëgg. Bu ñu buddee ñu am nu ñu def ak moom. C'est pas bon. Xale boo ko yërëmee doo ko yar. Te ñun auparavant da nga daan gis sa bàjjen da lay romb ci koñ bi, nga def naka sudu noonu, da lay woo, bu jëree dóor da lay dóor. Sa boo ñëwee clamé sa papa tey ji, da lay jàppaat tamit dóor la, nee la boo defee naka sudu noonu da lay dóor. Pourquoi pas ñun yar bu ñu suñu waajur yar, lu tax duñ ko inculquer suñu ay doom? La moo tax duñ ko yar suñu ay doom? Ëllëg dafa am de, te sàmm bu nekk sàmm nga, dañ lay laaj noo yore woon sa njaboot. Am na ñi nga xamante ne parents yi nga xamante ne, ngeen baal ma nag bu baax a baax, mais ñoom ñooy yàq seen ay doom carrément. Ndaxte bu dee da nga am borom kër bu nekk bitim réew, sama mbokk bu tere Jules, maa lay nuyu, maa lay ziar bu baax, di nuyu waa Barcelone. Xam naa di nga dugg si émission bi incha Allah rabi. Ñoom ñooy jël seen i doom yi, wut sa kër, tabax ko ba mu ne boy, nga jël say doom, neex munoo Europe, munoo fa yar sa doom, ngeen yi nga jël say doom indi ko ci kër gi, tabax sa kër ab moo xam deux étages, moo xam lu mu doon, nga tabax sa kër ba mu baax, jël say doom indi dugal leen ci biir. Moo xam sa taaw mag la, am na 20 ans wala majeur na, nga jël sa yeneen doom yi ndaw yëpp dugal leen ci biir, moom mu leen di surveiller. Nga ne sama kër goog sama nijaay, sama rakk du ci dugg, kenn dugg si dugg, sama kër maa ko moom, pour sama ay doom la. Nga bàyyi sa doom ci biir kër yooyu, amuñ benn contrôle, amul kenn ku leen di surveiller. Xale yi dañuy def lu leen neex, lu leen neex la ñuy def. Piscine party yi ngay dégg ci ëpp, ñi koy def ay kër yi nga xam te ne seen papa yi nekkuñu fi. En général seen ñu koy def, seen papa yi nekkuñu Sénégal. Ñoom ñooy organiser kër yooyu, di def ay piscine party, def ay soirée yu kenn xamul lu mu doon, di créer ay programme yu kenn xamul lu mu doon. Te nañ fay nekkee du rafet, nuñ fay nekkee mooy ñaaw. Kon parents yi nekk extérieur dañ leen jël seen responsabilité seen ay doom. Doom boo ko juree, da nga ko war a contrôler, da nga ko war a surveiller, di xool li muy def, li muy wax ak fa muy dugg ak ñan lay àndal. Fréquentation dafa am solo ci doomu aadama. Sa doom mi àndal ku ko neex, li jëntuwoo ko muy àndal. L'essentiel daal mooy génn, papa damay génn, nga bàyyi ko mu dem, maman nga jël xaalis jox ko mu dem, xamoo fan la jëm. Am na ñoo xam ne mën nañ xëy soo bu guddi, seen doom du ñu xam seen doom fan lañ dugg ak lan lañ def ak luñ deful. Ñoom bu ñu xëyee uti nañ xaalis ñëw tëdd, xale bi ñëw na tëdd, tëdd na, bu guddi jotee xale bi guddi na dem yoonam. Kon mu nekk ay comportement yi nga xamante ne ñu jël mbokk bi ci ligne bi. Allo? Ah, daa mel ni daw na de. Kooku sama mag ju baax la, Fatou, maa lay ziar bu baax. Jumelle, maa lay seen ci ligne bi. Nuyu naa ñëpp nag bu baax, waa Italie, waa France, waa Paris, Mbayta Chou, Nabou, maa lay ziar yéen ñëpp. Maa lay gis yéen a ngi suivre émission bu baax a baax a baax. Anta sama magu bopp jooju, maa ngi koy ziar bu baax. Yéen ñëpp daal ziar naa, kontaan naa ci yéen. Dee leen ko partagé aussi tamit, partagé leen émission bi, su ko defee ku nekk mën ci bénéficier wu. Ngeen abonné, bu leen fàtte abonné Mananchou TV, am na YouTube, am na Facebook, ngeen abonné ci bu baax, ngeen aimé ko, ngeen di partagé bu baax a baax. Émission bi daf may neex loolu. Kon mu nekk ay ñombe yi nga xamante ne ñun ñoo ngi koy seetaane suñu ay doom. Te tey ji jooy ëllëg, sa doom jooy tey moo gën ngay jooy ëllëg. Ndax boo bàyyee sa doom tey ji mu nga bàyyi ko ci lu ko neex, ëllëgee sa gàcce lay doon. Am na xale yoo xam ne dañu mën tas yaakaar doom, dañu mën tas yaakaar waajur. Yow lépp loo def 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 sa doom, lépp loo ci mënti def sa doom, day mel ni daal defoo dara. Te condition yi dañuy réunir, dina lekk, dina naan, uto nga ko fu mu dëkk, moo ñi jàngi lépp, mais xale bi mooy jël yoonu bon rek ne du ko bàyyi. Léegi avec ça, léegi sa doom boobu na fekkee yow amoo tuuti tegoo ko marquage ko à la culotte rek, xale bi day sànq boppam. Am na ñoo xam ne bu ñu mënul yar seen doom yi, dañu leen di yóbbu daara internat, dañ leen di redressé, wala nga yóbbu leen si nga yóbbu leen ñu camp militaire yi, dañ la koy redressé bien bon, xale bi day nekk ci yoon. Mais xale bi nga bàyyi ko rek, nga ne xale bugg mu jooy, xale bu jooyee nga jooy, xale bu meree nga mer, ku xuloo moom mu xuloo moom, ku tapaat soit nga xuloo moom, xeex ak moom, xale bu kañ la am éducation? Bu leen fàtte, ku bëgg a woote mën ngaa woote 77 508 93 16. Waaw, nga mën a participer direct ci émission bi. Ñu ci contrôle parental yi ba tey. Mu nekk la nga xamante ne thème bu sensible la, thème bu sensible la. Aussi tamit parents yi nga xam ne dañuy liggéey, bàyyi seen jànk yi si biir kër yi, bàyyi leen xel seen njaboot yi. Ndaxte boo amee jànk bi fanaan ci kër gi, wala moo xam jànk bi yendu ci kër gi, muy yendu journée sa doom ci kër gi, dee ci vigilant.
Ndaxte bu dee jànq ba nga xam dafa toll ci sëy, am na copain bu koy woo téléphone, WhatsApp bi léegi ñëpp xam nañu WhatsApp bi léegi appel vidéo gars yi dañu koy def gratuitement, mais appel vidéo ak moom, xale xale rek la. Bu gisee yenn comportement yi xale yi di ko def, moo xam sa jànq boobu daa def yaramu neen di def appel vidéo ak copain am, day yaakaar ne loolu lu baax la, te loolu da koy roy ci moom. Ndaxte boo bàyyi ak sa doom, kooku jikkoom lay jël, sa jikko jànq boobu lay jël. Bu fekkee xale jànq bi dafa nekk ci kër gi di appel vidéo, di def naka su dul noonu, di wax yenn terme yi, xale bi da koy jàpp. Te bu amee copain day yaakaar ne loolu mooy yoon. Wala bu génne kenn ko je t'aime rek, mun na commencé je t'aime rek, ñu commencé génn, pour ñoom la vie est belle, def lu leen saf. Xale yi ñoo inconscient, dañoo juddu rek am gabari, dañoo juddu toll ni leen neex am gabari, mais xel mi dafa des. Te lu koy mottali, waajur yi ñoo koy mottali, waajur yi ñoo koy mottali. Lu ma si tàyyi di wax, bàyyi leen di démissionné seeni ay doom. Sa doom boo ci démissionné rek sànq nga ko. Xale xale rek la, muminu Yàlla la. Tey ji boo ko bàyyi nga ne naa ko bàyyi sama yoon nekk, bu yaru rek mbedd bi yar ko, bu génne lan lay daje ci mbedd mi? Loolu question la. Kon nañuy bàyyi waat xel suñu li ñuy def. Am na parents yoo xamante tamit ñoom ñooy bundu xatal seen doom yi, fatt seen doom yi, dañ leen di fatt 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 ba nga xamante ne xale bi day étouffé. Léegi bu génnee rek occasion la koy def, occasion bu mu koy def day génn, te bu génnee bu amee mauvaise fréquentation bi muy àndal rek dañ koy détourné. Am na parents yoo xamante ne bu ñu waxoon seen doom dañuy tux, dañ naa laa du dëgg. Seeni doom yi dañuy naan, dañ naa laa du dëgg. Seen doom yi xam nañ góor wala xam nañ jigéen, da nga naan du dëgg, sama doom xamul loolu, sama doom innocente la wala innocent la. Te seen doom yaa ngi toj réew mi. La preuve en est que xool tab korité gi, jour korité bi, xale yi nga xam te ay innocent lañ di vidéo seen bopp di ko statut, mu nekk la nga xam te ne ñëpp di ko naqarlu. Inconscient, xale yi dañoo inconscient, te seen parents dañuy di bàyyi seen inconscient boobu, te c'est pas normal, ce n'est pas normal. Sa doom ak loo ko gàtte ak loo ko bëgg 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 bëgg, dee ci bàyyi xel, sàmm ko. Mieux que mooy bu juddoo nga yóbbu ko daara wala nga yóbbu ko alxuraan mi jàng, au moins bu juddoo ci dënn bi, du ma ne du mucc de, waaye dina ko dimbali ci lu bari. Mais sa doom day juddu nga dugal jardin, français rek la jàng, xamul dara, tàccu fecc wecc way jeex na dem yoonam. Xale bu màgg, est-ce que réellement yow li nga bëgg ci moom, diine ji nekk ci moom, est-ce que réellement dina nekk ci moom? C'est très important, nañ ci bàyyi xel. Alxuraan bu jiitu dënnu xale pour mu mucc day yomb. Mais tey bu dee safaan fecc kër kër mu nekk ci bopp xale bi, xale bi loolu rek mooy nekk ci àddinaam, fecc foo ree cippi cippi, loolay àddinaam. C'est pas bon. Dañoo judd ñu dugal ñu alxuraan ñu jàngi, donte mooy jiitu sa bopp nag nang ci dem. Bu jeexee nga dem jàngi ara, nga doog a dugg école français dem jàngi. Kon lii ñuy inculquer ñun suñu doom, suñu waajur jàngal ñu ko, nañ ko def suñu ay doom, nañ ko def suñu ay doom. Bon bon gi bari na, lépp lu ñu wax xale yi la ñuy wax, xale yaa ngi ci Facebook bi. Am na mag ñu ma matadi yow nga xamante dañuy nekk ci Facebook bi, détourné xale yi rek lañ fi nekkee. Bu ñu xoolee sa compte profil, xam na ne xale nga, yaa ngi ci ay 2000, 2005, 2001, da lay demandé ami, commencé di la détourné, di la envoyé ay photo yu ñàkk fayda, di travailler psychologiquement sa xel mi. Am na xale yoo xam ne ay paa la ñuy génnal, te tey seen yaay ji wala seen papa boo leen wax ne kii paa lay génnal, nga naan du dëgg. Wala seen wala xale bi tey ji benn mère lay génnal, boo ne ko xale bi mère wala jeeg bi lay génnal, dañ naan parent dañ naan du dëgg. Te looloo fi nekk ci dëkk bi. Xale day yem palaasu xale, xale nga def fi fu xale, mais nga ne xale nga doo def fi fu xale, bëgg di mag ñi def nga dugg ci lépp loo gis ci net bi yaa ngi ci. Xale bu ndaw moo lay demandé ami Facebook, nga ajouté ko, li mu la njëkk envoyé photo bu bon la la njëkk envoyé, naa la taa WhatsApp. Soo ne ko wii, da nga koy topp moom sës rek. Bu la envoyé WhatsApp nga gis mu la envoyé ay photo yi ñàkk fayda. Da ngay xool xale mu nekk xale bu tuuti, te pourtant parents yooyu jox seen doom yi téléphone war nañ ci bàyyi xel. Sa doom boo ko joxee téléphone, da nga ko war a bàyyi xel, di contrôler téléphone am, di xool ci li muy dugg, ñan ñooy ay amem. Mais duñ ko def. Sa doom yor na téléphone am rek, mooy ci olala, yow yaa ngi sa olala, ku nekk nekk sa téléphone am. Xale yi site yëpp lañ xam, te ni ñu manipuler téléphone, ñun mag ñi sax mënuñu ko manipuler. Kon arrêtons, nañu nañ bàyyi ni ñuy def. Quand c'est trop, c'est trop. Bon bon gi ci xale yi bari na trop, te ñun ñoo ko def suñu ay doom, ñoo leen bàyyi. Laisser aller bi dafa bari, laisser aller bi moo bari. Kon nañ ci bàyyiwaat xel ñun ñëpp, ñu defaraat toogaay yi, defaraat njaboot gi. Na xale mooy lépp, xale day màggi ëllëg. Am na yenn jikko yi bu ko màggaalee rek, kooku mënatoo dara ci moom. Sa doom boo ko jàng ne boo ko gëmalee ne waa dañ laa bañ, man sama yaay, man mi sa ndey dañ maa bañ, yéen mënuñu laa bëgg, nga gëma loolu xale bi.
Xale bi loolu lay màggaale, day génn def lu ko neex, te bu ñëwee yow mi yaay ji wala papa, yow yaa koy défendre. C'est pas bon, c'est pas bon. Kon nañ jéem a xoolaat nañuy defaraat doomi xale bu koy ragal. Am na ñoo xam ne dañoo jël seen doom yi rek teg leen fii, seen bàkke ne lañ leen teg. Pour ñoom seen doom yi waru dara, waru leen xuri. Pour ñoom seen doom poussière sax waru leen laal. Doom trésor la, mais da nga koy yar. Ñu jël mbokk bi ci ligne bi. Allo.
Allo, allo.
Allo, oui.
Waaw, jumelle.
Jumelle, jumelle, ci loo nekk?
Sant, naka wu?
Nama naa la.
Maa la raw, yaa ngi ci kawam de.
Waaw, ñooñu ci góorgóorlu de.
Yaa ngi développé lu am solo.
Waa, gis nga de, faaw ñu ciy wax tamit.
Yee, day na waar.
Naka matinal bi, yaa ngi ci jàmm bu baax?
Waaw, ñu ngi sant bu wér nag, alhamdulilah.
Yaa ngi ci émission bi, gis na dañuy wax contrôle parental, ñu jéem ci rek ba xam.
Doy na waar de, parents de léegi dañ bëgg ne démissionné naa.
Ah.
Loo xam ne yow sa rôle la.
Waaw.
Maanaam yow loo xam dañ ne la bu keroog àllaaxira dañ lay laaj ñoo sàmmee woon say doom.
Say doom.
Dégg naa da ngay gis waajur boo xam ne day dem bay dem, ñu ne ko kaay teel taxawal. Ne bu mu duggagum parce que sama waajur bi gërëmuma ko. Wala nga ne papa kat utaloo ma woon yaay ju baax, wala nga ne yaay utaloo ma woon papa ju baax.
Important.
Te loolu c'est très important. Gis nga xale yi am nañ erreur de, mais gis nga maanaam couple yi ko commencé ba pare. C'est très important.
Dëgg la.
Dañuy ragal seen doom yi.
Surtout.
Ay am doom naan bëgguma mu jooy. Gis nga xale bu jooyul, xale bu màggee da lay jooyloo.
Dëgg la.
Loolu moom il faut nit ñi Waaw kay, base bi nag moom mooy lépp.
Loolu moom lu leer nga wax moom.
Doom du question yére. Du dàll. Du lekk bi rek ak kër gi.
Matériel yi, waaw.
Dañuy xëy teg lépp pour ñoom. Yow loolu bu ko sa doom xasee am rek, yow réussir nga. Or loolu benn pàcc rek la.
Billaay, lu leer nga wax.
Pàcc la, maanaam diine bi war naa jiitu si moom.
Surtout.
Xamal ko àdduna. Dangay sa doom day bëgg 100 francs. Nga yor des milliards, xoolal nga ne ko tey mënuma ko. Maanaam da nga koy jàngal ñàkk. Da nga koy jàngal ne ko xamal ne ko du yow tout le temps loo bëgg ngay am. C'est très important.
Lu leer nga wax.
Waaw kay, mais yow fu sa doom joxoñ rek nga daw.
Nga dagg ko.
Fu sa doom, yow du xooloo éducation, jàngaloo ko, xamaloo ko àdduna, te war nga ko yar ci loo xam ne fépp fu mu dem, situation bu mu fa mën a fekk, dafay gérer. Maanaam nit ñu mu mënti nekkal dina am éducation boo xam ne dara du ko këf.
Dëgg la.
Mais xale yi dañuy
Éducation de base bi mooy raté.
Billaay, parents yi dañuy raté ba pare xale yi génnaat. Am na ñoo xam ne moom Yàllaa leen di yaral seen bopp. Même bu seen parents démissionné dinañ am xel. Mais am na ñoo xam ne ay complexe lañ.
Dëgg la.
Il suffit que ñoom ñu génn rek. Pour ñoom leneen lu ñu gis seen moroom yi di ko def rek.
Dëgg la.
Ñoom suñ ko deful bokkuñu.
Dëgg la.
Léegi leen di buñ taseeg yi, parce que nit ñëpp yemuñu. Am na ñoo xam ne dañ leen di bu ñu génnee ci biti dañuy taseeg ñoo xam ne.
Dëgg la.
Ñoom moom de nature seen parents yar leen ñàkk a yar, seen xel yi duñ xalaat lu Yàllaa koy def.
Duñu xalaat lu baax. Waaw.
Léegi nag yow moomu génn nag, boo taseeg ñooñu nag, ñu saare la jaar la warul jaar, day yomb.
Waaw. Dëgg la.
Et c'est dommage quoi, wax dëgg Yàlla, mais na parents yi bañ a démissionné.
Ne bañ a démissionné seeni ay doom.
Ba ngay dee, loo xam ne dañ cee war a teg bët ba ngay dee.
Dëgg la.
Démissionné la pour man gàcce la.
Gàcce la.
Man dooma yaakaar.
Man moo boo daf may déranger, sama doom maa ko jur, mënulu ma ko dara.
Moo boobu moom je peux pas accepter quoi. Moom ni mu may déranger dafa ëpp quoi, du yoon.
Du yoon.
Waaw.
C'est pas normal.
Dooma yaakaar ba pare di ma yab.
Mënul nekk.
Doom dañ koy yar.
C'est vrai.
Doom la të man de wóor na Serigne Sall, ma dem ma am doom mu dem xoolal ba takk jabar bokkuñu sax kër. Bis boo ma tooñee ma takk sama sër fekk la fa nga nekk. Boo jaarul fu dul yoon wala ma dégg nga jaar, dama lay fekk say soxna li gënti la delluwaat sama kër.
Billaay. Dëgg la moom.
Te loolu moo war a doon maanaam ñun man dama naan jaar du yoon, sama yaay day bàyyi lépp.
Dëgg la.
Ba tëdd jot. Xoolal mu jël yatam ne la kii di yow, kii du man.
Maa la ko wax. Amul rëcc.
Wallaay def xoolal def lu amul fenn, mais xale léegi dañoo amul jom.
Billaay.
Man dañ ma daan dóor may génn journée boobu yëpp du ma génn.
Da ngay am gàcce, kersa ngay am.
Te bien que nit ñi tëdd nañ de, mais damay jàpp ko dóor yooyu. Nit ñi dégg nañ ko te su ma génnee dañ ma koy xoolee.
Dëgg la.
Donc loolu da la daan def ci yow lu garaaw loo xam ne yow maanaam di nga fexe ba doo def benn erreur buñ lay dóoree.
Dëgg la.
Mais léegi xale yi dañoo ñàkk jom.
Billaay.
Doy na waar daal.
Ña doy na waar daal moom.
Soo ciy wax léegi nga mën a corriger ligne bi, gars yi dañuy dugg.
Billaay, li ci war a wax bari na.
Non mais Mais Yàlla baax na, Yàlla na Yàlla sàmm, Yàlla.
Allahumma amiin waay, allahumma amiin.
Yàlla baax na quoi, Yàlla baax na, ñi daan baax yi baax ba léegi.
Billaay wallaay.
Buñ découragé.
Amiin.
Bien que monde bi changé nag, mais buñ mës a bàyyi loxo, nañ ciy dool, nañ ciy def rek.
Nañ ciy def rek, ñu gën di ñaax rek.
Dina baax incha Allah.
Yàlla baax na.
Allez, bonne continuation.
Merci beaucoup Jumelle, am solo nga wax, macha Allah.
Incha Allah rabbi, allez.
Jaa, bisous. Jaa, merci waay. Kanaa lu am solo Amina mu sëñ Saliou, kontaan nañ bu baax. Jumelle, li nga wax, li nga contribué am na solo trop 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 sax. Bu ñu démissionné suñu ay doom, bu ñu ci démissionné carrément, parce que doom nawla la, daw doom société la, doom mooy lépp. La nga xam te ne ëllëg ci biir dañ leen laaj noo ko yore woon, kon jar naa daw ba dee, kon jar naa daw ba dee. Jànke, maa leen nuyu bu baax, maa ngi gis say appel. Réseau bi moo xaw a saturé rek fu ñu toll nii. Ñu woote WhatsApp tamit mën ngeen profité woote, ndax ñu woote direct ñoom yéen la ma gën a xam. Ku bëgg a woote, woote 77 508 93 16, su ko defee nga mën nekk en direct ci émission bi. Am na ko ma invité woon sànq mi wax sa, mais jotul dem, xam naa connexion mooy daw, mooy daw bu baax ka. Jaajëfal nañ la ci loolu. Lu leer nga wax Amina mu sëñ Saliou, démissionné sa doom moom gàcce la. Loolu moom jor woon sax ngay am doom, nga baal ma. Doom nag Yàllaa koy maye, doom moom Yàllaa koy maye, mais bu la ko Yàlla mayee da nga ko war a sàmm, da nga ko war a toppatoo, da nga ko war a lijjanti. Lijjanti ça veut pas dire que fu mu dugg nga dugg fa, jël ko rek lonk ko rek, fu mu dugg nga dugg fa, lu mu wax nga lijjanti ko, déedéet. Da nga koy bàyyi xel. Nit bu la ñëwee wax la sa doom la xalaat ne jikko bu bon la, bàyyi ci xel, ne ko waa baax na, dégg naa la, nga bàyyi ci xel. Ngay jéem a xool jikko boobu ñu la wax sa doom ndax mooñ ci moom ou pas, ngay jege ko. Boo gisee jikko bu bon ci moom, di teel koo dindi, ndax boo ko ci dindiwul rek day yàqu. Loolu moom moo ñu sonal ñun, dañuy nëpp nëppal suñu ay doom, défaut bu mu am ñu jël ko rek nëpp nëppal ko teg ci suuf, ne sama doom melu nii, déedéet, dañu bëgg a yàq sama doom, déedéet, kii daf maa bañ, dafa bañ sama doom. C'est pas bien. Sa doom jikko boo dégg ci moom neexu la rek, jël ko rek nga bàyyi ko xel rek di ko yedd. Mais boo du waxtaan ak sa doom, jegewoo ko, xamoo ci lu ko naqari, xamoo lu ko neex, xamoo ñi muy àndal, xamoo ñi muy fréquenté. Na xale bu indi la benn xarit, indi la ko ci kër gi, amaana 10 xarit ci biti ñi nga xam te moo ñu ànd ak ñoom, te yow doole mës a xam. Ñu bàyyi ci xel xale yi dañuy am, da ngay gis nga xam te ne day am doom, da koy dugal école, balaa mu faa daar fay école daal moo ko fay dugal. Te am na mi demee sa weer bu dee sa mu dugal ko ci enveloppe jox doom yi nag, boo demee nga fay. Duñ fa jaar, bu ñu xasee inscrire seen doom pare nañ ci. C'est pas bon. Ñun bu ñu daan jàng dañ daan tiit, dañ naan tey jii de sama yaay war na mën a ñëw école, sama papa war na ñëw école. Moo tax chaque jour da ngay jàngi. Mais xale yi dañuy daw jàng, daw jàngam na parce que seen parents yi amuñu contrôle seen doom, duñu contrôler seen doom ndax ñoo ngi jàng ou pas. Yow yaa ngi koy fayal rek, mooy dem di jàng di ñëw rek, yow pour yow moo ñu jàng, jeex na, jeex na. Non non, da ngay jékk nga juux école am, booy ñëw bu mu xam ne sax da ngay ñëw, nga ñëw bett ko. Bu fekkee dafa daw jàng, occasion la nga redressé waat ko, ne ko da nga ma lay fay pour nga jàng, da ngay dem nga jàngi. Mais soo doom di jàngi, lijjanti woon na jàngi na wala daw na jàngi wala dàq nañ ko wala am na benn bêtise bu mu def. Am na ñoo xam ne balaa ñuy dugg école bêtise dañuy woo seen doom yi, def na bêtise sàngam, ñu convoqué leen, ñuy doog a ñëw école. Loolu ci lan la bokk tamit. Kon parents yi, ñun ñëpp ay parents lañ, nañ defaraat toogaay. Xam nañ bu baax li ne xew ci net bi, xam nañ lu baax lu xew ci dëkk bi, ndax léegi dara umpewut. Réseaux sociaux yi moo tax ñëpp xam nañ, xale yi xam nañ lépp, lépp lañ xam. Kon waroo créer ay sujet tabou sa diggante sa doom, da nga koy woo di ko xam muy xam, nga koy xamal muy xam. Mais fekkee da nga jël sa doom nga ne du ma waxanteeg moom ci lii parce que non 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 non, su ma ko waxee lii mën na ko déedéet déedéet. Sa doom xamal ko lii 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 la, lii di doomu jullit du def lii, comportement bi waroo koo yor, waroo waxee ni, waroo ànd ak ñii. Su ko defee loolu da ciy bàyyi xel. Mais sa doom ku mu ànd fréquenté ka rek nga ne garaaw moom lay àndal, jeex na, jeex na. Ci lan la koy dugal? Mënoo ko xam. Démissionné sa doom nag moom erreur la, erreur monumentale, erreur bu bon a bon la. Jur sa doom nga ne mënuloo ko dara, kon jëlal sa doom nga maye ka. Boo mënul dara sa doom, jël rek nga maye ko rek. Su ko defee yow kooku dina ki nga may dina ko mën a éduquer, dina ko mën a rééduquer. Rééducation xale yi ci boppam moo raté. Éducation de base xale yi fu ñu toll nii ñi ko ci am bareetul. Am nañu ko am nag, ndax bu ñu jëlee suñu mbokk murit yi li xewoon Touba yàggul ci semaine bi passé rek, gars yi doon yëngu-yëngal, xalifa bi dafa génne la carrément ñibbi leen seen kër, su ma xëyee naa ko réglé. Ñoom ñëpp liñ jàppoon dañ ko bàyyi. Kon loolu muy kilifteef, mu wane la kon ñooñu am nañ kilifteef, dégg nañ digal, dañoo bàyyiwul leen naqari leen neex yëpp dañ koo bàyyi, ñibbi seen kër yi dem te dina law dem ba dem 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 nelawi ji. Kon mu nekk la nga xamante ne kon alors yaa ngi ci émission bi.
Émission.
Émission bi waaw.
Rajo, émission rajo.
Maa émission Facebook direct. Xam naa ne connecté woo moo tax xamoo li xew.
Ok.
Ñooñu wax ci contrôle parental la ñuy waxtaane.
Contrôle parental.
Waaw, ñi nga xam te ne dañuy bàyyi seen doom yi def li leen neex rek.
Ok, contrôle parental ci wàllu li portable yeeg.
Voilà, c'est ça, lépp ci biir quoi, yow xal saa bi.
Ok, kon ci kanam.
Waaw, kon ba ci kanam kon.
Ok.
Kooku sama njaayaan bi la, maa ngi koy ziar bu baax. Faa maa lay ziar, jànkee maa lay gis sànq yaa ngi bëgg dugg mais mënoo dugg, mais mën nga insister. Woote leen 77 508 93 16 via WhatsApp wala normal. Bu ngeen woote rek ngeen mën a nekk si émission bi en direct, ngeen joxe seen aval, joxe seen avis. Loolu lépp bu ñu ko defee tamit, ñu jël mbokk bi ci ligne bi. Allo.
Salaamaaleykum, Manachou.
Aleykum salaam, maa lay ziar.
Ziar ziar màggal.
Delloo ziar wér.
Waaw, man la Jules Bartolome.
Ah, kooku Jules la, Jules sama xarit, mon ami. Ci loo ne?
Ci loo nekk?
Yokka sa voix tuuti rek.
Ma ne ci loo nekk, lépp jàmm?
Waaw, ñu ngi ci jàmm bu baax. Ani waa Barcelone?
Waaw, ñëpp a ngi fi, ñëpp a ngi fi, di kontaan ci émission bi.
Jaajëf waay.
Waaw, vraiment émission bi moom vraiment am na solo trop quoi.
Ah, kontaan nañ.
Jamono ji nekk nii.
Ak fi réew mi toll nii.
Waaw, en tout cas waaw, yéeme na quoi, jamono ji nekk nii vraiment affaire yi doy na waar daal, mais nag.
Doy na waar. Yaa wax ji suufee na de, yokkal voix bi tuuti rek.
Ma ne des fois da nga yar sa doom ni ñu ko war a yaree. Génn xam nga nekk ci beneen bagage daal.
Bilaay.
Daal doy na waar quoi.
Bilaay.
Ñu ñaan daal ndimbalu Yàlla daal, loolu rek moo ci am.
Yàlla sàmm ñu, allahumma amiin.
Yàlla sàmm ñu bu baax a baax.
Bilaay bilaay, amiin.
Man je me rappelle temps yi may nekk xale, je me rappelle. Maa ngi jamono yi maa ngi 7 ans, 8 ans yooyu. Dama génn di lang oto rek dayante benn grand. Grand bi sax xaw ma ko jàpp dóor ma ba bay bëgg a dee. Xam ci ma suñu kër nag ne ma foo dëkk, moo am suñu dëkk daal ci sa grand bi suñu kër. Bu ñëwee suñu waa kër dañ ma fee dolli. Mais jamono ji léegi amatul yooyu.
Amatul de.
Yooyu amatul léegi, yooyu dootoo gis fenn léegi koo dóor sa doom mu
Boo ko dooree sa doom plainte la leen dil.
Waaw, mu ngi noonu ko doo ko doom mu plainte la, moo tax mooy loolu daal.
Doy na waar daal, yéeme na trop.
En tout cas ndimbalu Yàlla rek, comme que Yàlla nañu Yàlla jàppale. Baax a baax suñu njaboot.
Allahumma amiin waay, allahumma amiin.
Mais lu Yàlla xam daal doy na daal.
Yéeme na, yéeme na. Kontaan nañ bu baax waaye jaajëf waay.
Waaw, ñoo far, waaw.
Waaw, nga nuyu ma waa Barcelone bu baax.
Waaw, yow nekk si jàmm rek.
Kontaan nañ.
Vraiment neex na, jaajëfal bu koy dégg bu baax a baax.
Jërëjëf waay.
Ok.
Merci. Waaw Jules, mooy kontaan nañ bu baax. Waa Barcelone ñoo leen di ziar, waa Italie ñëpp ñoo leen di ziar bu baax a baax. Ndeye Khady Senghor sama xarit boobu ñi naan yéen ñëpp daal yéen a ngi ci biir, ziar nañ leen bu baax a baax a baax. Sidi Ka, maa ngi doon gis sa woote ci suuf, xam naa ne après di nga duggaat incha Allah rabbi. Kon mu nekk la nga xamante ne jamono bi ñu toll nii contrôle parental metti na, am na amut. Sànq maa ngi wax kaay suñu mbokku murit yi nga xamante ne dañu am ndigal, ndigal lañ am, parce que loolu mooy kilif nit da koy jox cëram. Xalif bi dafa génn wax, ñoom ñëpp dem ñibbi, mu nekk la xam te ñëpp ko rafetlu. Kon kilifteef dafa baax, nit da nga am kilifa, xale daa war am kilifa. Yow kilifa da nga war a am, da nga war a sàmm sa njaboot yi, téye leen, loo leen wax dañ koy def, dañ ci teg baat. Jumaa ju barki démb, jumaa bi ñu julli ji àjjuma, ñëpp doon di jégalu naan ko ñooy jégalu. Kon loolu mooy ay valeurs yoo xam te ne ñun Sénégal am nañ ko ba tey. Valeurs yooyu ñun Sénégal am nañ ko ba tey, ñoo ngi koy dañ ko nangul exploité te dañ ko war a exploité. Ndax yaakaar naa ku roy ci loolu rek war nga xam ne yow mi war nga defaat lu bari sa doom, war nga jàngalaat sa doom lu bari. Yow sa bopp sa yow mi waajur war nga xoolaat sa comportement sa doom, ndaxte xale yi léegi amatuñ benn kilifteef. Sa papa balaa yeggale nga tël ko histoire, xuloo ak moom, saaga. Am na xam ne saaga seeni waajur nii te duñ ci mën dara, ndax lan? Yow yaa ko bàyyi ak sa doom, loolu yaa ko bàyyi ak sa gom, muy def lu ko neex, te du noonu, te du noonu. Kon nañ defaraat toogaay yi, toogaay surtout xale loo ko sikkal sikkal sikkal, yow waajur, yow mii yar, yaa ko bàyyi ci lu ko neex. Yàlla nag mooy sàmmal doomam. Da ngay gis ku yar doomam nu ko war a yaree, jàngal ko alxuraan, mu def lépp normal lépp. Xale bi judd rek, màgg rek, të jël yoon bu ne fas yéene jël yoonu bon rek, ne bokk ko di ko bokk kenn. Dafa am ñoo xam te ne ñoom loolu moo Yàlla moo leen ko nattoo, loolu mënoo ci dara. Mais l'essentiel en est que yow mi waajur, defal sa devoir, yaral, waxal, sàmmal. Ñu jël mbokk bi ci ligne bi. Allo.
Waaw, Mati.
Waaw, ñoo lay ziar.
Naka def?
Yaa ngi ci émission bi.
Waaw, ça va, alhamdulilah. Man la Nice Tall, Cambérène.
Ah, Nice ka Cambérène, yaa ngi ci jàmm?
Maa ngi jàmm, alhamdulilah.
Jàmm rek.
Barikalla, man damay suivre sa émission boobu, mais vraiment je suis très content.
Ah, ñoo la gën a bég.
Waaw, vraiment je suis très content. Te mooy li nga wax parce que àdduna bi tamit dafa, affaire bi tamit dafa laaj ay xalaat.
Surtout.
Ak ay xel, parce que ku ci nekk di nga gis sax, ku ci nekk di nga gis par exemple sa njaboot la mu comporté woo ak lan moo tax ñu mel nii. Ak xale yi lan moo tax ñu vulgaire nii ak lan moo tax.
Billaay.
Ak moom temps ak man tamit maa ngi doon wax benn affaire boo xam ne tamit jaaxal na ma ah. Xale yi jigéen ñi ku ñu ci wax rek nga dem wuti léegi.
Ah, moo ma jaaxal.
Rek nga dem wuti léegi ah.
Moo jaaxal ñëpp di.
Loolu yow man ni ma ko xalaatee, yow xalaat nga loolu yow?
Ah, man gisee naa ko, damaa tiit sa man.
Gisee nga noonu ah.
Gisee naa noonu de.
Yaay ni sa bët bi suufa nga rek nga dem wuti di néeg.
Nga gedd gàddu say bagaas wuti néeg wala dem ñu luyel la loger la.
Ah.
Ah, doy na waar de.
Xam nga nag loolu bu yàggee day indi mbon man ak yàq, parce que xale bu jigéen bu jël appartement. Mu ne fa nekk par exemple ba am doom, doom dina judd si appartement, mais xale boobu nu mu war a mel après?
Jar naa laaj, question la de.
Boo xam ni sa waay yow, ah, di nga gis say maam ñee defal nii, sa maam ni la yow du noonu. Wala ni nga tolloo du noonu.
Ñu recadré la carrément, waaw.
Waaw, mais gisoo ku lay diriger, gisoo ku la naan du noonu.
Doy na waar de.
Ah.
Yéeme na de loolu moom topp sa bakken rek ak àddina.
Ah, man de man loolu moom jëkk si histoire yi jëkk na, histoire bi mooy jëkk frappé mooy loolu, parce que man dama nekk fii si case bi, mais ñaar par ñett gis ñaari xale jigéen di ànd. Nga da ngeen fajaay yi ñu ne mi ngi nii dañuy bëgg këru luyaas, ah, courtier dañuy. Non, non.
Aka fi bari man Cambérène dégg da ngay gis benn xale bu jigéen ñoon nag amoo gisoo fi néeg buy loué.
Waaw.
Ma ne waa xanaa moom nit ñi dañu am problème dëkkuwaay wala?
Non, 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 non.
Ah, yéen tamit bëgg a bon la yaakaar naa tamit de ak tàmm lu bon.
Naa daal def naa daal encore xale yi ndaw yi. Xale yi góor, xale yi.
Waaw, wax tuuti.
Léeg-léeg da ngay gis xale yoo xam ne seen yaay, xam nga man dem daan naa seetlu leen bu njëkk. Comme par exemple man mi, par exemple man am na benn bis balaa liggéeyee port, ma ñëw ñu njëkk ma fay benn salaire. Ma jox ko sama yaay. Mais sama yaay dafa ma doon mbéj.
Mbéj.
Waaw.
Lu tax?
Ma ne ah, mu ne ma yow sa papa nekk ci kër gi nga di ma jox sa xaalis.
Ah, gis nga. Bilaay.
Ah.
Bilaay.
Kon yaay am na lu mu war a defar encore ci diggante doom ak kii.
Lu leer nga wax, yaa ngi ci point.
Maa lay bëgg a dolli benn affaire boo xam ne nga yaay kii dañuy mën nañoo defar lu bari ci société bi de.
Dëgg la.
Xam nga loolu?
Lu leer kay.
Xam nga loolu?
Aka leer, dafa leer.
Yaay moo mën a tëb ni la xoolal boo nuyu nga jógee voyage sax muy la boo nuyu seen yaay mag génn ak yow àddina àlaxira. Xam nga li ma xam nga yaay dafa nekk loo xam ni.
Mooy base bi.
Boo nu yàlla yant mën na ko arrangé, mën na ko arrangé. Est-ce que xam nga loolu yow?
Aka leer, lu leer nga wax, dëgg pire.
Ah.
Dëgg nga wax, dëgg pire.
Yaay barke Nabil Moustapha am ni yu bari yoo xam ni mën na ko réglé. Yow da koy tukki léegi.
Waaw.
Nijaay nekk fi, say umpaañ nekk fi, sa yaay rek moo naan ay est-ce que dégg nga sa nijaay Pape Seck?
Wax nga dëgg de.
Waaye non, bu subaa ma dem fa wala nga ni ko xoolal suba boo fa demul wala ginnaaw suba boo fa demul.
Ma dog ak yow.
Bu ma toog ak yow.
Bilaay.
Wala ma mënti jox su mel la suur naa par exemple.
Aka leer.
Xam nga. En tout cas daal affaire bi waxtaan la rek ak ay xalaat parce que man dégg naa sa waxtaan, dégg naa sa xalaat. Xam nga wax mais xalaat bu rafet nga defar, mais en tout cas daal il faut que daal xale yi, maire yi, surtout maire yi.
Surtout maire yi.
Mais jigéen ñi. Parce que ne tubaab mën nañ ci lu bari, am na loo xam ne jigéen ñi man góor ñi mën ñu ko.
Mënuñu ko, dëgg la.
Yaay ak doom tey jii, yaay ak doom. Yaay sa yaay moo la mën a gàddu tuju tujuwaar ni la barke Nabil Moustapha boo deful ni ma xaaj la tujuwaar yi.
Dëgg la de.
Ah.
Dëgg gu wér nga wax.
Parce que Seydina Limaamu yaay.
Billaay wallaay.
Lu bari. Billaay man dama man gis naa loolu bokk.
Waaw, yaay mooy base lépp, yaay moo mënal doom lu bari.
Ah yow ba dem nga sa papa, ah ba ci kër bi sa papa nangam nangam, xam nga wax. Yu bari ñoo xam ni yaay mën na ko, mën na ko, mën na ko.
Dëgg la.
Waaw, yaay yi barke yàlla d'accord, paa yi tamit di am nañ ci port de responsabilité, mais yaay ñoo leen gën a man. Ndax njureel bi. Gis nga yaay.
Dëgg la.
Barke Rasul lay laa bu ñu leen favoriser, bu ñu leen favoriser lu bari mën nañ ko defaraat société bi.
Rawal. Waaye léegi da ngay gis jigéen buy yar sax, papa ji ñëw ne la bàyyil xale bi ngay dóor, bàyyi xale bi ngay def li, bàyyi xale bi ngay def laa. Léegi xale bi kañ nan la kañ lay yaru?
Waaw yow.
Ah, doy na waar de, li ci wax yëpp dafa bari.
Ah.
Li ci waay wax kenn mënu ko.
Ah.
Ma ne waajur da ngay gis ku jigéen buy yar doomam sax, papa jógee fële wutal ngay dóor xale bi.
Atman am atman mi woon fee.
Waaw, doy na waar de, àddina bi daal moom ak jaxasoo na torop.
Ah.
Ma ne ko jaxasoo na de.
Jaxasoo na, mais daal yàlla na yàlla doon sutura, mais war Ñu xool ba xam nan lañu mën a waxtaanee waat.
Allahumma amin.
Ah, société bi jubbante xale yi.
Surtout.
Xale yi moom non partout xoolal.
Bilaay.
Jàngoro bu la dal moo dal sama beneen xarit.
Bilaay wallaay. Fépp la fléau bu garaaw la.
Ah.
Fléau la comme virus.
Mais ah man de en tout cas affaire bi daal dëgg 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 dëgg.
Doy na waar.
Affaire bi Man jaaxal na ma. Xam nga man damay jàngal fi xale yi. Surtout xale yi kii nu mu tudd mi man maa ngi fi centre bi si buntu école bay de marché Gueule Tapée. Xam nga man parce que def naa fi 45 ans.
Macha Allah.
Xale yi mineurs yi, waaw, xale yi mineurs yi. Mineurs yi laa daan jël di daan jubbanti, di dóor, daanaa dóor man. Xale yi góor yi léeg-léeg daanaa jël dóor, ma ne jàppale ma kii, ñu jàpp ma jël sama croix dóor.
Billaay.
Dóor, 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 nga yuuxu, nga ñu la nga tegal fële. Parce que taar yi dagg. Bu ëllëgee di nga teel a xëcc wala bu ëllëgee dootoo toxati cigarette.
Dëgg la.
Ba ci école bi sax, ba ci école bi, centre bi sauvegarde bi, am na xale jigéen yoo xam ne daa man maa leen jubanti.
Dëgg la, macha Allah.
Léeg-léeg kenn ni ma: "Père, kee day tox." Ma ne ko: "Ah." Mun waaw, mun waa bàyyi. Mais gis nga bu ma ko convoqué ba mu ñëw, dinaa ko lap tàpp ba nga xam ne bu ëllëgee
Bu ëllëgee dootu jegeti cigarette. Dëgg la.
Waaw, léeg-léeg kenn da daan ñëw sax. Léeg-léeg sax kenn ñëw ni ma: "Ah, aw ma lu ma fay école la nga ma jox la nga dem."
Dëgg la, loolu lépp ay def kii yu baax la rek, ay action yu baax la.
Mais yow daal, en tout cas nit ku baax nga daal, en tout cas daal dinañ ci waxtaanaat.
Merci beaucoup waay, kontaan nañ.
Waaw, jërëjëf, jërëjëf. Yow tamit kontaan nañ ci yow, yow tamit kontaan nañ ci yow.
Ah, merci beaucoup.
Yaa ngi defar dëkk bi, yaa ngi def lu baax quoi, émission yi baax yoo xam ni teg si nit ñi dañ si jariñu, xam naka la ni ñuy def ba affaire yi, situation yi ñu
mën a jéem a xool nuñ ci. Waaw, Yàlla baax na.
Waaw, jërëjëf, jërëjëf.
Jërëjëf waay, kontaan nañ papa.
Jërëjëf, jërëjëf.
Merci beaucoup waay. Billaay, macha Allah, kontaan nañ bu baax. Loolu de moom éducation yi njëkkee, éducation yi léegi da am na différence. Fu ñu toll ku jël doomu jàmbur boo ko dóoree boo deful nànk de, kooku dina la yóbbu police baa moom fekk si la mu Yàlla bu mu la mën dina la dóor ba dama la. Kon mu nekk lépp la nga xam ne source bi yëpp, base bi yëpp, yaakaar naa sama papa ji wax na ko léegi, ñun yaay yi la, ñun ñoo war a defaraat toogaay, jéem a yaraat njaboot gi. Papa yi dañu war a yar, dëgg la gaa, mais jigéen moo war a gën a mën a yar doomam, moo gën a mën a yar doomam si kaw jëkkër ji, borom këram jàppale ko ci. Na am na góor yoo xam ne kenn du laal seen doom. Boo leen dóoree tey jii, boo ñëwee yow dañ lay dóor, yow mi yaay ji bu ñëwee dañ lay dóor. Léegi xale boo day am fit. Am na xale yoo xam te seen yaay bu ñu waxee ne la hey nga ah mën nga yuuxu ba sama papa ñëw, yow déjà sa doom napp na la, lu mu bëgg def da koy def, ndax xam na ne boo ko laalatee papa ji bu ñëwee da lay dóor. Kon yooyu mu nekk ay ji nga xam te ne parents yi ñun ñëpp dañ ci war a bàyyi xel, muy góor di jigéen dañ ci war a bàyyi xel, ndaxte lépp lu waa ku wax lépp ñu ne waxkan nga, mais dafa metti, dafa ñaaw. Na am na yéen boo ko déggee sa doom rek wala nga dégg si doomu jàmbur, sa fit day dem, da nga naa man ah man sama doom di jigéen la wala sama doom di góor la, te ñu génnee ah kon jukko mu ndara jot dina ma jaaxal. Te ñu bàyyi suñu xel yi ñuy foowee, sama doom góor la amul mi perte, loolu may ban wax. Góor, sa doom bu góor la bu màggee day doxaani ji, daa war takk soxna. Sa doom bu góor nga war a gën a mën a yar, ndax bon bon bu jigéen def rek moo góor a ko ànd def. Te doomu jàmbur ji muy yàq, yow am nga doom, mën nga am doom bu jigéen dem dañ ko yàq. Kon lépp lu waaye di lebale rek na doon lu rafet. Sama doom góor la fekk jiwul kenn, dañ koo fekk si. Sama doom góor la ku ko moytuwul daal mooy lii mooy la. Am na parents yi xam dañoo gëmal seen doom yi góor ay góor lañ, ay góor ngeen, lu leen neex def leen. Déedéet, ndaxte ji doomu jàmbur jigéen ñi yàq, ñu jur ay doomu jigéen ñu leen di yàq, ëllëg ci biir di nga am doomu jigéen, mais boo amul doomu jigéen am nga sœur bu am doomu jigéen, wala am nga frère bu am doomu jigéen. Ndax tey ji bu ñu ko yàqoon, est-ce que dina la neex? Kon nañu bàyyi yooyu ñuy def, nañu bàyyi yooyu xel yooyu ñuy fooye di ko fooye, dañ ko bàyyi. Ndax doom nañ ko yar, moo bu góor bi mooy bu jigéen bi. Si bu góor bi nga war a gën a mën a yar sax, ndax doom yi xale yu góor leen ñu amee fit sax, xale yu jigéen yi xale yu góor yi lañ ci dugal. Ndax da ngay gis xale bu mineur wala xale bu am 18 ans góor muy doxaan xale bu mineur bu am 16 ans wala 15 ans. Déjà xale boobu bu nekkee ku bon nag day détourné xale bi, da koy détourné illico presque, da koy détourné bu gaaw. Ci xelam lay dox nankan yow xale bu ndaw nga, da ngaa tegu ci temps bi di ko jay, yaa dàq ñi ngay àndal, yow da ngaa coquette, da ngaa lii, da ngaa laa, seet si ma wala ñu daje place sàngam, ngeen daje place sàngam, mu def naka su dul noonu. Nee na nii la ñuy dundee. Yow nga jàng loolu. Am na xale yu bëri, sànq wax naa ko sama biir wax, xam nañ sexualité tay ay mineur lañ, te seen waajur tey boo leen ko waxoon tey dinaa la c'est pas vrai, te dëgg la. Yow jàng na la lu bon loolu nga commencé pour yow àddina noonu la war a dundee, ngay doxalee noonu dem ba tàmm ko, doy na waar. Kon léegi mu nekk jikko yi nga xam te ne parents yi tamit dañ ci war a bàyyi xel. Sa doom ku muy fréquenté da nga ci baaru bàyyi xel, vigilant ci loolu. Am na ñi nga xam te ne tamit seen i tante wala seen i nijaay ñoo leen di yàq, wax naa ko sànq, seen nijaay, am ña xam seen tante ñoo leen di yàq wala seen ay bàjjen. Da ngay nekk ci kër gi, am ñi nga xam te dañuy dem ba si divorcé par exemple, exemple laay joxe quoi, mën a nekk te benn sa ba pour autant sax nga divorcé, nga am jikko yu bon yoo am. Yow sa jarbaat ci kër yi bawoo kenn, xale bu romb nga raasaatu ko, lépp loo bëgg na nga ko am rek nga tàmm. Am na xale yoo xam ne am na sama benn xale nee na moom tantam moo ko jàngal sexualité.
Xale bu ndaw la. Neen tante moo ko jàng sexualité. Ndax yaayam dafa voyagé, papa dafa voyagé, ñoom ñoo nekk ci kër gi, tante ji daal da koy woor ñu nekk ci. Dafa dem ba tàmm loolu. Est-ce que yéen a may dégg li may wax? Dafa dem ba tàmm sexualité boobu. Te loolu mu tàmm nekk na lu bon, mënatu ko bàyyi. Léegi dafa màgg am problème. Mënul doxaan moromam, mënul génn ak moromam. Moom la lay choisir? Jeeg mag, ku ko mag ay âge yu mag nag, ñoom moom lay préféré parce que loolu la tàmm. Kooku loolu doomu jàmbur, loolu doomam tam teg ci yéen àq da ci am de. Te loolu cause yi ko cause yëpp loolu la rek, ñàkk jël seen responsabilité kese moo indi cause yooyu yëpp. Conséquences yi nag ci laa bëgg a dugg léegi nii. Ku bëgg a woote nag nga def 77 508 93 16. Binta Diop maa lay ziar. Ñu jël mbokk bi ci ligne bi. Allo.
Salaamaaleykum.
Aleykum salaam.
Manache lay doon.
Ah, kooku magu jàmbur la.
Yooyu ñu ngi siyaar de.
Maa lay dellu ziar bu baax.
Way di kontaan trop de.
Ñoo la gën a bég.
Waaw, te naan ñu ngi suivre émission bi en direct.
Ah waa, gis nga de, ci ñoo ciy jéem rek.
Waaw, di bëgg nag sunu baay bi fi jaar noonu, Père Nice moomu. Vraiment kàddu yi mu wax am na solo.
Macha Allah.
Waaw, parce que vraiment li mu wax moom ah, kenn mënu ko dindi. Parce que affaire bi la plupart comme li ngay wax nii, défaut bi yëpp ci parents yi la.
Dëgg la.
Waaw, surtout nag problème bi mooy ci mère yi.
Mère yi.
Parce que waruñu topp tamit seen bànneexu doom yi.
Surtout.
Ba lor adduna bi nii. Parce que problème yi fi njëkk am mooy doom yi nga xamante ni ñi ngi génn di def lu bon yëpp ci mbedd mi. Seen yaay yi ñoo ko njëkk a xam teg ci seen tànk.
Lu leer nga wax.
Waaw, kon donc défaut bi kon mère yi war nañ jël engagement yoo xamante ni di xool bu baax ni ñuy fonctionner ak seen doom yi.
Surtout.
Surtout tamit seen doom yi jigéen yi. Am na si yu bëri yoo xamante ni ndëpp ndëppal bi dafa war a jeex.
Nëpp nëppal daa war a jeex te teggi tànk tuuti da ciy baax de.
Parce que bu xëyee dégg classement ni doom bu jigéen def na lii. Am na si yu bëri yoo xam ne mère yi xam nañ ko bu yàgg teg ci seen tànk.
Dëgg la, di jaay innocent.
Parce que affaire sagu yooyu noonu moo leen yàqal. Mais bu njëkk paa yi ni ñu daan yare, bu fekkoon tey fonctionnement boobu mooy dem. Kon amaana tey yu bëri mën na régler.
Dëgg la.
Parce que ñun ñii bi nekkee xale ni am na si yu bëri yoo xamante ni suñu paa yi may nu woon dara.
May ñu woon dara de.
Ba instant bii nu toll nii, man mii su ma fàttalikoo bi may nekk xale. Bu ataaya ba pare di jël ay këyit di ko ràbb naan dañuy essayé di xool
di tuxantu.
Mais sam papa bu ma fekkee mbéj ba ma mbéj boobu ba léegi ñemeetuma laal cigarette ba tey jii may wax ak yow.
Lu leer nga wax.
Ma ko siy sant bu baax moom góor gi.
Dëgg la.
Kon donc jigéen ñi nag am na part de responsable bi xam ñoom la. Parce que surtout jamono ji nga xamante ni dafa jaxasoo, WhatsApp bi fii.
Surtout.
Facebook bi, façon ami bu ne ngay am.
Réseaux sociaux yi, bilaay walaay.
Ñu tëju seen néeg yi, nekk seen téléphone yi pendant journée duñ génn, war nga xam ne am na lu xew foofu.
Duñu lijjanti sa doom la la ci biir, duñu ko lijjanti de.
Waaw, loolu nag moo tax fi ñu toll nii parents yi il faut que ñu jëlaat xoolaat seen bopp, parce que lii mère yëpp dañ ko war di déglu parce que am na solo. Yow émission yi am solo ngay def.
Ah, macha Allah, yéenay samay mag.
Waaw, yow émission yi am solo, yow li ngay def nii, yow adduna bi yëpp dañ la war di suivre parce que fi ñu toll nii lii rek mooy régler problème mu dëkk bi.
Ah, nañuy jéem rek, Yàlla baax na.
Waaw, moom la Père Nice doon wax noonu sànq.
Père Nice kay, macha Allah, li mu wax moom am na solo trop.
Ay xale yu jigéen yi ndaw di uti ay néeg pour lan?
Moo jaaxal ñëpp.
Gën a sànq sa bopp.
Billaay wallaay.
Ah, su seen mère yi waxee ñu fasal leen kanam, yaakaar ni ki gën a lor seen bopp.
Indi la histoire, indi la attroupement. Billaay wallaay.
Doy na waar daal. Fi Li fi nekk kenn mënu ko wax.
Yéeme na de. Billaay wallaay.
Mais yow tamit di la jaajëfal rek.
Ah, kontaan naa ci yow mag ji.
Chaque jour ak fi ngay ñëwee quoi.
Waaw, dañuy jéem rek, dañuy jéem rek.
Waaw, bëgg naa la lu bëri nag.
Kontaan naa bu baax a baax a baax a baax. Merci beaucoup waay mag ji. Da koy xewal. Macha Allah, ah, kàddu yi am na solo trop, macha Allah. Magu jàmbur Mamadou Saxiir ñoo lay ziar bu baax, kontaan nañ sa contribution, li nga wax am na solo trop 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 trop. Maa ngi seet Asia, Asia maa lay ziar. Ah, ñu jël mbokk bi ci ligne bi. Allo, allo. Ah, daa mel ni réseau bi day daw de. Mu nekk la ne pas de responsabilité yëpp. Allo, oui. Waa kooku Sini la, Sini maa lay ziar. Yaa ngi ci jàmm?
Maa ngi lay dellu, maa ngi si jàmm, maa ngi lay ziar bu wér.
Maa ngi delloo ziar bu wér, macha Allah, lay maxtaar.
Allo.
Allo, oui, ñoo lay dégg.
Ñaanal suñu sang, yàlla na xalifa général, yàlla na fi yàgg lool te ànd réseau bi moo neexul. Allo.
Neexul kay, amin ak mboolem xalif généraux yi, amin waay.
Allo.
Réseau bi moo neexul kay, réseau bi neexul.
Yàlla na fi yàgg lool.
Amin, mais maa lay dégg, waxal, maa lay dégg bu baax.
Yàgg lool te ànd ak wér.
Allahumma amin.
Waaw, Baye Ousseynou, Yàlla yokk leen tànn ci barkeem.
Amin waay, sama wasila boobu, amin waay.
Yàlla defal la jàmm.
Amin waay, defal ko mboolem mi def.
Émission bi maa ngi koy def. Amin laa ndax Émission bi am na solo loolu, macha Allah.
Merci beaucoup.
Ñu tey yaa ngi waxtaan ci kër yi, parental yi ngay waxtaan tey.
Waaw, ci loolu lañ nekk di wax, waaw.
Noonu la. Yal na Yàlla def jàmm.
Allahumma amiin waaye si ni kontaan.
Ndax jigéen ñi moom dañuy wax ne doom moom nawle la, sàmmal.
Sàmmal, bilaay.
Bu ëllëgee yow man xiyam Yàlla dana laaj noo téye woon say njaboot.
Dëgg la.
Ñoo xam ne ñu ngi def seen devoir, téye nañ ba bëgg dee, mais ndogalu Yàlla tamit fu nekk lay jóge.
Surtout tamit am na ci.
Mais di gën a ñaax sama mbokk jigéen ñi rek. Waaw, di ñaax sama mbokk jigéen ñi rek ñu gën a téye, ndax am na ñoo xam ne mati taluñu sax seen bopp bay tal surveiller seeni doom.
Bilaay, dëgg la wax de, dëgg la. Oh, réseau bi day daw, day daw bu baax sax. Waaw, macha Allah, Sini Jonn ñoo ngi koy ziar bi di ko jaajëfal ci participation bi mu dugg ci émission bi. Yaakaar naa ne liñ ci wax yëpp, macha Allah, moom nekk na la nga xamante ne moom lu ku nekk daal, fu nekk ku nekk daal na xool nu mu arrangé rek, ñu xool nu ñu koy arrangé ba tel sorte ku nekk am loo ci mën a jëriñoo. Na yaakaar naa bu ñuy wax dañuy jéem a trouver solution. Solution yi ñun ak yéen la, ñoo koy jéem a trouver rek, xool nu ñuy jéem a defaat rééducation xale yi, jéem leen defaraat, defaraat toogaay yi, defaraat bu baax toogaay, surtout xale yi. Na xale moomin la, am na yenn boo ko si tàggatalee rek moom bu màggee rek day xaw a doy waar, ndaxte ñiy dégg ñoom ba ñuy dégg yëpp ñoom lay doon, te ay doomu jàmbur lañ. Suñu doom mën na ci nekk, doomu keneen ak keneen mën na ci nekk. Comme mu nekk la nga xam te ne ñun waajur dañuy rafetal nag, dañuy rafetal bu baax a baax a baax. Zubairu, maa lay ziar, maa lay gis yaa ngi contribuer bu baax, yéen ñëpp di contribuer, maa ngi gis seen i message, merci beaucoup. Xam naa les ci temps bi bareetul, ay quelques minutes rek, dans 10 minutes incha Allah ak émission bi jeex. Ku bëgg a participer nag, woote 77 508 93 16, nga joxe sa contribution, su ko defee ñun ñëpp ñu mën ci bénéficier wu. Lii kii wax sànq rek nag, da ngay gis xale bu ndaw, may li wax sànq, xale bu ndaw boo xamee sexualité tàmm na ko, tey ji nekk ci kër gi du ko arrangé, nekk këram dëkk si kër waajuram du ko arrangé. Li muy def, créer histoire, créer boucan, def le tout dëgërante ak ñoom, soit parent bi génne ko wala moom mu génnee boppam, dem wuti ci appartement dëkki fa, nekk ci lu ko neex. Kon mu nekk ay jikko yi nga xamante ne nekkul lu rafet daal, nekkul ay jikko. Ah, Sini daa mel ni ñëwaat na. Sini, réseau bi daal mooy déconné yow. Allo.
Ah, réseau bi daal mi ngi yàq nii.
Moo ñu yàq de.
Waaw, allo soxna Mati.
Waaw, maa lay dégg bu baax.
Waaw, réseau baa ngi déconné waaye.
Day déconné de, ci point nga nekkoon nag, ci point.
Te yaa ngi fu am solo.
Ndeysaan.
Waaw, gis nga de, di ñaax sama mbokku jigéen ñi rek. Ndax am na ñoo xam ne sëy nañ ba dee, mosuñoo gis sax takkandeer.
Bilaay wallaay.
Kon yow bu la Yàlla mayee, sàmmal. Góorgóorlu def ci la la war. Te bañ a déglu ay waxi nit.
Dëgg la.
Ndax nit defar na doomam ba mu baax, nga xool ko daal ne ci xool ko ak a sàggan, talul boppam, du defar doomam.
Bilaay.
Te ñun toll nañ jamono joo xam ne soxna Mati, xam nga luñ xam, sañ sa ba jekk rek tekk ci mbedd bi di taxawaal.
Maa la wax Di sinap fu ne.
sëy du noonu. Kon bu la Yàlla, waaw, di sinam nekk ci mbedd bi, yaa ngi ci statut vidéo, taluñu sax seen doom.
Bilaay.
Loolu du yoon. Bu la Yàlla mayee, yow góorgóorlu bu baax a baax, nga xalaat am na say morom yoo xam ne amuñu ko.
Dëgg la. Lu wér nga wax.
Kon yow mi Yàlla may, góorgóorlu nga sàmm sa doom bu baax, di ñaan Yàlla, Yàlla sàmm lañu.
Amiin waay.
Mënu leen téye aussi.
Kenn mu leen téye de.
Waaw, mais def sa devoir rek.
Surtout.
Waaw, yow yaa def sa devoir rek, nga góorgóorlu. Léegi nii rek am ku may waxal, ma ne ko diw noo dem nga tëdd nelaw, mu ne ma ay waay, sama xel du dal, mënu maa tëdd ci biti, tëdd bàyyi sama doom ci biti.
Bilaay bilaay, macha Allah, xoolal loolu rek, oh.
Di léegi mu ñëw ni ma léegi ma ne ko dama tëdd nelaw, mu ne mënu ma nelaw bàyyi sama doom ci biti. Kon xam nga kooku mi ngi sàmm doom.
Kooku mooy bàyyi xel doom bu baax sax.
Mu ngi noonu, kon yàlla nañu Yàlla sàmmale.
Amiin waay, amiin.
Ñu gën a góorgóorlu rek sama mbokk yi, dañ gën a góorgóorlu rek Yàlla.
Dëgg la kay, macha Allah, am na solo trop.
Ah, tey daal réseau bi mooy dox.
Réseau bi daal moom mooy yàq, mais macha Allah, li nga wax am na solo trop. Sini kontaan nañ bu baax. Nañ gën a góorgóorlu nag. Am na ñoo xam te ne Yàlla dénku leen ay bant, kon bu la Yàlla dénkee bant rek, yaakaar naa da nga ci war a daw ba daanu, da nga ci war a daw waslu si sa àq bu baax a baax a baax a baax. Xale boo ko yërëmee, éducation du baax. Xale boo ko ragalee, doo ko yar. Xale boo ko ragalee, doo ko wax dëgg. Am na ñoo xam ne ñemee ñu wax seen doom dëgg. Seen doom bu def naka su dul noonu, ñoom ñoo ko ci encouragé. Yaa ngi tegu ci temps bi, ni nga def noonu la de, yaa ngi def ba mu baax, waaw kay nii la. Xale bi di gën di xoggali ko, yaakaar ne mooy toj dëkk bi, fekk ne yow yaa ngi lor xale bi. Na dafa am ñi nga xam ne dañoo nekk ci biti, ndaxte bu doon yow kese yow nekk ci kër gi rek amul problème, mais ñi nekk ci biti, personne tierce yi moo tax mu garaaw. Ndax ñooñu bu ñu nekk ay nit ñu doy waar rek, ay nit ñu dëng rek, pour ñu détourner sa doom day yomb.
Pour ñu yàq sa doom day yomb. Kon parents yi, loolu mooy tax ñu gën a insister. Am ñoo xam dañuy bëgg a tegu at toujours, dañuy bëgg a nekk à la mode, naa waa tey ji lii moo xew, tey lii moo ne, ah, sama doom sàngam ko dina ci nekk. Déedéet. Est-ce que yow conforme li xew, est-ce que arrangé na la? Sànq wax naa leen que nee naa duñu ay tubaab, ay nit ñu ñuul lañ, ay jullit lañ. Am na yéen li lu tubaab mun a def, dara du ko ci fekk. Ñun ñii mënuñu ko def, te buñ ko defee liñ ciy fekk rek gàcce moo ñu cay fekk. Te yaakaar naa ne lépp lu ñuy def lu nekk gàcce duñu ci fekk rek. Yàlla nu ci Yàlla musal bu baax a baax a baax a baax. Yaakaar naa ne émission bi tire à sa fin. Di remercier waat suñu sponsor leader, Maman Africa Lucie, ci huile de neem bi mu indil. Yaakaar naa wax naa leen ko si commencement bi, huile de neem li muy faj, antipaludéen, anti poux, pour peau, yaram, lépp lépp lu baax ci yaram la rek. Lépp lu problème dermato, heure siti, lépp da koy faj. Macha Allah, Maman Africa Lucie, numéro 77 523 18 39. Bu ngeen ci bëggee rek, am na 50 litres, 50 millilitres, am na 1 litre, am na 5 litres. Bu ngeen ci bëggee rek, incha Allah rabbi rek ngeen contacté ko. Manashu TV tey lii la indil woon, di remercier ñëpp ñu fi jotoon jaar di woote, surtout suñu papa jooju Père Nice. Yaakaar naa li mu wax lu am solo la. Appartement yi xale di jël tamit amul sens. Kon parents yi, bàyyi leen xel seen doom yi. Bu ñu amee yenn comportement yu bizarre ñu yor rek, yow jéemal gëstu, nga làqarti xool lan la. Ndax boo làqartiwul xool lan la, leneen la lay indil. Ndax sa doom bu xuloog yow, geddante ak yow la nga mer génne ko, mu dem génn si biti wuti appartement. Wuti appartement, kan moo koy fayal? Xale yu góor yee koy fayal, bu dee jigéen la. Te xale yu góor bu ñu la fayalee seen appartement, yaa ma gën a xam, du la wàcc, day metti. Te mu nekk la nga xam ne kenn ñaanu Yàlla am doom ñu naan ñu koy dégg ci safaan ba, kenn ñaanu Yàlla am doom ñu koy dégg ci ay fitna wala dégg ci ay ñombe yu nekk kenn xamut. Te loolu lu ñu koy mën a may, ñu gën a defaraat toogaay yi, am ndigal, am kilifteef. Sa responsabilité doom da nga koy jël. Yow miy jigéen, jël sa responsabilité say doom. Yow miy góor, jël sa responsabilité say doom, nga yar ko, encadré ko. Ndax boo ko jooylowul léegi nii, bu màgga dalay jooyloo. Te loolu yëpp gis nañ ko fi, li fi jaar yëpp gis nañ ko, mu nekk lu ñaaw. Kon nag ñuy masawu ñi nga xam ne dal na seen kaw. Xëy na irresponsabilité moo ci, xëy na ndogal la, xëy na topp seen i bànneexu bakkanu doom dong moo leen ci yóbbee, kenn xamut. Kon lépp lu ci mënti am rek, dañuy ñaan Yàlla, Yàlla ñu Yàlla sàmm, sàmm njaboot gi. Na Yàlla mooy sàmm, te Yàlla ku mu sàmmal rek ni nga ci mucc. Kon Yàlla Yàlla muccale, muccal njaboot gépp ci bépp njombe, ci bépp ñaawteef. Ñu defaraat toogaay bu baax a baax a baax a baax a baax. Tey Manashu TV tey lii leen indiloon, li leen wax à bientôt, ba samedi prochain incha Allah, ci yeneen i waxtaan, ci yeneen i débat actualité comme d'hab. Allez, bisous, bye, merci.